Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi amatan, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Fas yéene indi sama gis-gis, wala man sax luy bàyyi ko ci man as lay tudd, sama gis-gis ci kàddu yi Serigne Cheikh Thioro yi ensemble te murid yi am ci gis-gis. Li tax nag mooy du caagi ne ku nekk a wax moom ay day njaboot ci yoon yi, di fi ab donga nag, donga bu dee ci Touba moom donga la fa. Moo tax su may wax ak moom, may wax ak koo xam si yéen a bokk yoon wi. Su boobaa nag ñi mu si yéen ñi mu seqal wàllu politique, xaar leen ma tuuti rek, ndax nekkul ni may wax ak moom dama leen cee laalaale. Li may wax ngeen nga xam ne ci moom la yem. Ñi bokk ak moom ci wàllu mbokk itam, maa ngi leen di wàggaral seenu wet lool. Man Serigne Cheikh Thioro en tant que député laay waxal, député à l'Assemblée nationale. Serigne Cheikh dafa mel ne ni sëñ bi gisee ci sàmm wor may dëkk bi, da nga cee war ak moom xalaat, da ngaa jàpp ne yow xëy na état bee ko war a def. Su doon waxee noonu rek la yem sax, waaye kenn mënu koo nangu. Moom day mel ne nag da ngaa bëgg a jël Touba roof ci ron état, te murid gi nag moom yow moomoo ko ba war koo maye di ko neexalee sab sëy nag, ndax yow yaa waxoon ni jeeg nga bu sëy ak ki nga sëyal ci wàllu politique te doo tas. Jeeg nag ñaareew ngir sëyam neex moom mën naa jël sax lu moomul maye ko, waaye bàyyi fi yoon wi nag moom duñ ko nangu. Touba li fi Touba kii tere ak di digle kenn la, muy Cheikh Ahmadou Mountakha. Ndax war na ko wala waru ko? Ah kay war na ko. Ndax ñim digal war na leen a digal? Ah kay war na leen a digal. Kon la ma yaakaar ne moo cay wàllu état mooy seet la sëñ bi bëgg, état jàppale ko ci. Te loolu itam ñoom xam na nañuy jaare ba def ko, ndax sëñ bi junj na ay yoon waxtaanu statut spécial ngir dëkk bi ñu gën koo mën a aar ci li nga xam ne warul, mooy bokkul ci tànnuk sëñ bi. Danaa def nag ay jotaay jotaay, ndax da ci am ñoo xam ne ci biir dañ leen di tontu, ñoom ñuy taxaw naan ay nangam constitution réew mi araamalu ko wala yooyu. Du caagite lu constitution réew mi terewul rek nit da ko war a def. Terewul sàngara di, waaye est-ce que daa tax ab jullit war a naan? Soo xasee ba majeur, consentement terewul nga seq ku la neex di, waaye ndax dafa tax ab jullit war a seq ku ko neex? Ba noppi mboolem yi nga xam si sax dafa dagan ci sariatul islam am na fu muy araame. Nit ki soxnaam dagan na ko, waaye bu armalee, bu defee takbiratul ihram, soxna sa araam ko. Bu armalee ci aj, soxna sa araam ko. Su armalee ci weeru koor, jàpp koor, soxna sa araam ko ba keroog muy dog. Xurumu Màkka bee ñuy tere ko fa rendi, jàkka am luñ fa tere oo xam si terewuñ ko ci yeneen bërëb yi. Maanaam foo gis rek dafa am luñ fay tere. Tuuba sëñ bee fa tere yii mu tere, te yooyu yëpp boo ko seetee daray njëriñ amu ci. Am na ñu nekk ci biir di guddal naan fubal islam aayalu ko. Ah kay, islam aayal na fubal. Islam lépp lu nit ki di carte, te carte mooy lépp loo xam ne day am ñu gagné am ñu perte, day am ñu gagné am ñu perte, islam tere na ko. Ba ci li ñuy tuddee sànq waxtu, loo xam si benn njëriñ ñëwu ca, ba tey islam loolu da koy tere, ndax sànq ak dund la. Sëñ Tuubaa nag moom lii mu bëggul ci réew mi, li mu bëggul Tuubaa rek la bëggaloon waa réew mi yëpp bañ la ko. Waaye nag ginnaaw fii nee nañooy état la ñu yor, te état moom bañul nangam, bañul nangam, bañul carte, bañul jox jigéen ñi aw carte ñuy kii. Léegi kon sëñ moom da koy tere rek ci dëkkam, kon moom li mu war a tere war na koo tere. Kenn du ko nangu ko ngay wax nag, dañ koy nangu de. Yow li nga wax noonu fi mu toll du dëgg, ndax da nga wax naan loolu kenn du ko nangu, kenn mënu koo nangu. Ah kay mooy am de, ndax sëñ bi moom néewul Sénégal yëpp def leen nangam, ci ab dëkkam la ko yemale. Ñam digal itam loolu lañ déelanteeg moom, jëfe ndigalam ak bàyyi ay tereem. Kon nag damaa yaakaar ni nekk ab député, Sëñ Cheikh Thioro nekk député du nekkul ni moo jeexal cër yi. Député man xàmmee mu ko ci cër yi Sëñ Tuubaa joxe. Waaw, député fi mu toll man jàpp ma ni loolu maanaam sëñ bi daal denc na cër yu ëpp ak député, ndax am na ñu ko gàlla woon ñoo xam ne fan yi lañ tekki seen gas, am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir suuf te yóbbaale wuñ ko. Lu fiy romb di dem rek mook état yi ñoo yem. Sëñ Tuubaa nag nekkul ci benn ronu kenn, te loolu képp ku la ko dig ni la naa taxañ Tuubaa ba mu jekk jox la ko, nee ko danga may nax rek, mënoo ko. Loolu kenn mënu ko. Sëñ Tuubaa du kuy nangul buurub àddina lu mu bëgg rek mu def ko.
Loolu da ngay laaj tubaab yi, ñoom ñoo gënoon a am sañ-sañ, ndax ñoom liñ fi rey fan yi lañ doon xoolaat tefaange ñun fi def ci ay tirailleurs. Tubaab yi ñoom noonu la ñuy def, waaye biñ dajeeg sëñ bi itam mësu leen a nangul lu Yàlla bañ, mësul, waaye mësuñu koo bañ loolu Yàlla bëgg. Jaamu Yàlla gi Yàlla sant fu ne def na ko fa. Sëñ Muntaxa mi du ku ñuy xoqatal wala di ko jéem a booleeg waa àddina ñii, kenn ku ne takk rajo di wax Baay Faal yi nangam nangam, di tuuma naan dañuy làmb jigéen ñeeg, di làmb awra yi jigéen ñeeg, di làmb seen bopp yi. Loolu dara du ci dul dëgg, ndax bu doon dëgg ngeen caméra ko wane ko, kenn wane ko fi benn vidéo. Koo fi gis gaa yi xotti na gaa yi nangam ñaare, boo seetee maanaam moo def la tax ñu xotti wormaam, ndax dafa xotti worma yi dëkk bi, ñu xotti wormaam. Faaw ñu bàyyi Sëñ Tuubaa ak dëkkam bi ak lim ci bëgg, te lim fay tere lépp bakkan képp la. Gaa yi ko mënta bàyyi nag ñoom ñoo sonn, ñoo bëgg a ñëw ba ci biir dëkk mun tabax ngir Yàlla, bëgg faa dund bakkan, te Yàlla ak bakkan nag dañoo waroo moom. Baay Faal yi nag moom Sëñ Muntaxaa moo leen jox ndigal ci biir kaaraange ak Sëñ Tuubaa itam la ñu nekk. Sëñ Tuubaa amee Baay Faal. Loolu nag su taxee am ñeneen ñu jug fii naan Baay Faal yi nangam, Baay Faal yi nangam, diabolisé wala yooyu, loolu taxu leen a bare, ndax ñoom ajuñ seen mbir ci kenn. Baay Faal yi màjjaaluñ fi kenn, laaj ñu kenn jàppale ñu ci ndigalal sëñ bi. Li leen war ñoo ngi ci Xelkom gi, ñoo ko def, ñee ñu ko def, jumaa ji ñoo ko def, nii ñu ko def, wala bokk nañ ci li mujj ci seen ndigal li duñ jug mukk ci ab liggéey. Seen bi Xadi Faal nga ca Kanzul Kitab, Baay Faal yaa ngi ci complexe Mbàkke bi. Te noonu la ñu waajalee korité, waajalee ko Tabaski ak addiye yi ngir li Sëñ Tuubaa bëgg di dox. Ñoom xam nañ seenu xeetu jaamu Yàlla la mu doon te ña nga ca. Diabolisation bii nii, ku fa dem ñu jàpp sa doom. Ñenn ci imaam yi wax ak ñenn ci ñi bëgg dara ji ñuy wax, dañuy dem di ñaan intervention, fekk seen doom a xotti ndigal, ñu waroon a jàppale sëñ bi seen biir kër ni ko lii bu ko génne wala yooyu. Waaye tey ku ci sa doom sol zippu effacé, sol haut décolleté, da nga naan zip bu gudd la soloon, haut ba moom doo ko ñemee wax, fekk liñ tere ci zip bi lañ tere itam ci haut bi. Nañ waggaral sëñ bi dëkk bi. Ni nga xamee ni dëkk yu mag nekkoon na fi, lu mel ne ay Saba, lu mel ne ay Iram. Wa daraballahu masalan xaryatan kaanat aminatan mutmainatan yatiha risquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah fa adaqaha Allahu libaasal ju'i wal xawf. Sunu borom moom bu dëkk bu nekk ngir sengam day nekk ci lañ ko sance, bu dañ ko sanc ngir Yàlla, suñ seetaanee ba loolu dara leneen rax ko, sunu borom wàcce am mbugalam. Tuubaa gi nag moom du ci bokk moom. Xarasa Allahu min kulli makruhin wa maqufin bi jaahi man haajara ilayhi li ihyaai sunnati sallallahu alayhi wa sallam. Li fa Sëñ Muntaxaa bëgg, su dee état bi ñoom ñu yeewu lañu, ñu am ñu leen di xelal lañu, yaakaar naa ne liñ bëgg mën nañ ko am suñ demee ba Sëñ Muntaxaa. Te yaakaar naa du weesu sëñ bi, kenn du ko def ijbaar, forcé ni ko lii wala lii, waaye day dem laaj ko loo bëgg ma taxawee, ma wax la ko. Ay jamono moom joxoon na ko fi police ak gendarmerie, waaye ginnaaw penalu réew mi waajalul ku sol jipp bu gàtt wala mu dégradé wala yooyu ñu tëj ko. Kon léegi nag sëñ moom teg na ko ñeneen ñoo xam si xam nañ lan mooy ak taalibe ñoom, ndax moom ci la ñuy dund, mooy seenu jaamu Yàlla. Bu yóbboo ngeen jéem ni nojj làmmiñ nag mënta lekk moroom moom te ñorul. Sëñ Cheikh Thioro, Touba nag yow doo foofu sëriñ donga nga fa, te sa communication mën nga koo jubbantiwaat ci samay nattukaay, ndax des na lu bari. Xaw ma nag at yi la ñaa ngi 89 nga gane àddina ak yooyu, xale nag maanaam mën na dugg ci yu bare bare, waaye ma soñoon nga xam ne li des ci àddina bari na lool lool lool. Sëñ Muntaxa lim def fa yow nga ne do faaw nga nangu ko de, ndax yow sa loolu say baay sax mënuñu koo bañ, amul sa benn baay bu ñëwee génn contesté ko. Kon loolu day wane ne xale nga rek, ngay xale, te yaakaar nga ni fi mu ne am nga sa maxraja pëndëng, mooy am nga sa jaw fara, ndax député gi nekk nga nekk député, teewul nit ñi di lekk di naan di doxi seeni soxla. Munoo moom àddina moomoo ko. Yow ab donga nga ci yoon wi rek, nekkul ni boo nekkee député rek léegi da ngaa tiim kenn ci njabootu Sëñ Tuubaa gi wala da ngaa tiim murid yi, tiimoo leen de, ab donga nga. Waaw, faaw nga xam du caagi ne da ngay Touba da nga fa am kaddu ba man di wax naan nañ ko defee, nañ ko defee nii. Assemblée bi jéem a la waxtaan ci statut spécial Touba am ko ngir yi ñu fay tere yëpp ñu mën koo constituer, su ko defee dénk ko état mu yor ko di ko doxal. Waaye bu dul loolu nag ñun Baye Fall ñoom ñoo ngi fi rek ba keroog li suñ bëgg di ko am. Baye Fall daal mosuñoo jàpp kenn, ñemewunoo jàpp kenn yóbbu ko ci kër Cheikh Ibra ñu xool ko mu correct. Koo gis ñu yóbbu ko fa rek, boo xoolee am na lu tax ñu yóbbu ko fa, loolu kenn mës koo weddi. Te kenn mës ta ñëw filmer doom ji lam soloon ni lii la soloon ñu jàpp ko, kenn du ko def. Dañuy nekk di wax rek naan lu jot la sol, lu kii la sol, ñu jàpp ko yóbbu ko. Waaye wax jooju nag ni ma ko waxoon ni coowal mbott yi moom mënta tee naa ni gaynde yi ca manding ma.